Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV. Tey dañu bëggoon a joxe sunu xalaat ci assemblée bi nga xamee ne président Macky Sall doon na ko amal, ànd ci ak waa Benno Bokk Yaakaar yi, muy am ndaje moo xamee ne dañu wax ne élu yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñoo ko doon sàkku, def ko ci turu Benno Bokk Yaakaar ngir wane seen ànd ci troisième mandat bi nga xamante si ne moom la ñuy lam-laayam ci réew mi boobu ba léegi. Ñoom élus yooyu nag, muy député yi ak maire yi ak conseillers yeeg ñuy ni mel, dañu wax ne ñoom bu ñu dajeewee mat nañ 85% ci élus yi nga xamante si ne ñoom ñoo am ci réew mi yëpp. Ñu ne ñoom kon ñoo ëpp ci réew mi fuuf. Bu ñu waxee président war ngaa mën a dem, ça veut dire que ni kon Sénégal moom moo wax ne président war ngaa mën a def troisième mandat. Loolu nag defe naa nax seen bopp weesuwu ko, ndaxte en 2011 bi ñuy xeex troisième mandat booba, pourtant am na ay élus yoo xamante si ne ñoo ngi àndoon ak Abdoulaye Wade. Te defe naa bu fekkee ci nombre d'élus la ñuy wax, député yi Abdoulaye Wade amoon ci jamono booba mu ëpp fuuf député yi nga xamante si ne moom la président Macky Sall am. Bu ci ay maire it, gëm naa ne danañ neexoo, wala bu fekkee Benn Bokk Yaakaar dana leen ëppale, lam leen ëppalee warul bari. Te pourtant booba Sénégalais yi dañ doon xeex wax ne bëgguñu troisième mandat. Te itam bu ñu wax mukk ne président Macky Sall mësul xeex troisième mandat, loolu wax ko nax sa bopp la. Ah kay, président Macky Sall xeex na troisième mandat. Te it li gën a leer ci xeexam sax, troisième mandat bi daf ko dem ba méngale ko ak julli tabaski. Mu waxoon ca jamono booba, wax Abdoulaye Wade ne ko julli tabaski ñaari rakka la, rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la. Ça veut dire que premier mandat Abdoulaye Wade bi 7 at la woon. Mu ne ko rakka ba ca topp juróomi kabar la, moo doonoon ne ñaareelu mandat bu Abdoulaye Wade ba 5 at la woon. Mu ne ko nag ñaari rakka yooyu bu ko imaam amee dafa war a sëlmal, waaye amul sañ-sañu naan da ciy yokkaat. Loolee nag dafa doxaat ba àdduna dabaat ko exactement la daloon Abdoulaye Wade dal ko, moo di ne mandat bu njëkk ba 7 la woon, mandat bi ci toppaat di 5 at. Waaye nag seen ndaje mi boo ko suivre da ngay gis ka ni même président Macky Sall sax dafay dem ba bëgg a naxasal wax jooju nga xamante ne waxoon na ko. Waaye la gën a metti ca la muy naxasal moo di ne promesse yi nga xam ne defoon na ko ca jamono bi muy teg référendum ba, ndaxte référendum ba bañ koy teg la doon cëslaay la moo doonoon fexe ba waxi troisième mandat dootul amati ci réew mi. Tey jii nag Sénégal bu ci nekk boo xamante ne référendum bu fekkoon na la fi tey nga wote woon oui wala nga wote woon non, mën nga poser sa bopp question bi ba pare tontul ko sa bopp, mu di ne ndax waxi troisième mandat ñëwaat na ci réew mi. Loolu defe naa ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ko ne effectivement waxi troisième mandat ñëwaat na ci réew mi. Ndax waxi troisième mandat lu ñu waroon a xaaraat la ci atum 2023 bii? Du dëgg du yoon atum 2023 bi ñu fiy waxaat waxi troisième mandat ci réewum Sénégal gi, ndaxte li war a mën a taxaat ñu wax ne du dëgg du yoon moo di ne référendum ba bañ koy def dañ cee def ay milliards, te milliards yooyee du milliard wu Macky Sall, du milliard wu APR, du milliard wu Benno Bokk Yaakaar. Milliards wu Sénégalais yi la ñu jël financé ci ay élection yoo xam si ne élection référendaire la, daal di wax ne liñ ci jublu moo di ne waxi troisième mandat kenn duutu ko fi waxati. Président Macky Sall xamal ñu ne même mu dem ca sëñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne jamono boobu moo nekkoon xalif général des mourides, mu wax ko ne référendum bii nga xamante ne moom lay def de li mu ci jublu moo di ne fexe ba waxi troisième mandat duutu fi amati. Te mu dem sax ba jël seede sunu borom ne li may def nii jëluma ci seede wu nit ñi, waaye Yàlla laa ciy jël seede. La nga xam ne da nga ko doon def nag jëloon ci sunu borom comme seede ne li nga ciy jublu moo di ne waxi troisième mandat jeex ci réew mi. Naka ngay toogaatee 2023 nga bëgg a gëmloo nit ñi que ni yow ba ngay dem di def sa référendum ba xamoon nga ni mandat wu 7 at bi bokk ci woon?
Ndaxte loolu président Macky Sall wax nañu ko ci ndaje bi nga xam ne si ne moom la doon am ak élu yi. Nee na moom ba muy def référendum ba booba def conseil constitutionnel la mu ko waxoon moo di ne moom président Macky Sall maanaam la mu bëggoon moo doonoon 7 at yi ñu lim ñu boolewaale ko ci lim bi, waaye conseil constitutionnel daf koo xamal ne sa 7 at yi duñ ko mën a boole ci lim bi ci li nga xam si ne mooy constitution bi nga bëgg a defaraat. Léegi président Macky Sall li mu bëgg a wax foofu moo di ne comme conseil constitutionnel xamaloon na ko ci jamono boobu ne ko sa 7 at yii nga nekk nii kat duñ ko boole ci lim bi, kon war naa mën a yóotuwaat beneen mandat muy nekk ñetteelu mandat. Mais loolu moo amoon exactement ci Abdoulaye Wade. Lan moo fi soppeeku? Léegi yow naka nga mënoon a gëmloo nit ñi kan yi bi ngay dem ci référendum bi nga gëmloo Sénégalais yépp ne leen at mandat bii ma nekk ci lim bi la bokk? Sénégalais yi gëm la, woteel la, wii wii bi daal di gagné. Nga ñëwaat élection 2019, nga gëmloo Sénégal yépp ne leen 2019 boo leen ma falaatee man pare naa ci. Ça veut dire que ni yow da ngay tax da ngay nax Sénégalais yi ngir ñi lay woteel. Da nga leen di fen sax, fen baatu fen nañ ko utiliser ndaxte mooy dëgg. Ndaxte mënoo ko boo ko defoon benn yoon mën nga ne njuumte la, waaye loo xam si ne def nga ko benn yoon, defaat ko ñaari yoon, defaat ko ñetti yoon, loola ay fen la. Maanaam yow da ngay fen saw askan, taxaw jàkkaarloo ak ñoom ci sa bëgg-bëgg bu yegsee ci loo xam si ne am nga ci bëgg-bëgg, sañ nga leen a fen, taxaw jàkkaarloo ak ñoom fen leen fen wu tooy xépp. Ndaxte 2016 ba ngay woteelu référendum bi, boo gëmloo woon Sénégal yi xamal leen na leen 7 at yi du ci bokk, kon gëm naa ne Sénégal yi duñu wote oui, wala am na ci ñoo xamante si ne wote nañ oui te kon boobaa duñu wote oui. Élection 2019 yi encore, su fekkonte ne gëmloo nga Sénégal yi xamal leen carrément li nga xam si ne mooy dëgg, bu fekkente ne loolu mooy dëgg ci yow, nga ne leen lii mandat bii nii kat nga xam si ne moo jeex mi 7 at yi bokkul ci li nga xam si ne mooy lim bi. Kon gëm naa ba tey it ne am na Sénégalais yu la woteel ngir nga gañe duñ la woteel. Buñ xamoon ne après waxi troisième mandat buñ la woteelee mën na fee ñëwaat, ñooña peut-être ngir bañ waxi troisième mandat ñëwaat ci réew mi mën naa sax ñu bañ laa woteel. Kon ñooña da nga leen a fen ñu gëm ne yow 2019 soo gañee élection yi doo fi taxawaat di laajaat ay mandat, ñu daat lay woteel ci confiance boo xam ne si amoon nañ ko ci sa kàddu. Kon loolu mooy li garaaw ci mbir yi. Tey li ci gën a tee doy waar, bu fekkente ne président Macky Sall def na troisième mandat, la cay doy waar moo di ne comme loolu maanaam nit mënatul jàkkaarloo ak yow, njiitum réew mënatul jàkkaarloo ak yow wax la nga gëm. Ndaxte bu fekkente ne noonu ngay doxee rek, sa intérêt su taxawee sañ ngaa fen, bu sa intérêt jàllee mu mel ne yow mosoo fen, fen yi mosoo jàkkaarloo nit ñi fen ko. Loola moo di ne yow am nit ñi mënatu waratu ñoo am confiance ci yow. Nit bu nitu, nit bu am xel waratul am confiance ci yow. Njiit nag boo ko doonee te nit ñi mënatuñu am confiance ci sa kaddu, xamatuma lan ngay defati ci njiiteel googee. Ndaxte njiit buñ koy wax confiance d'abord la. Bu fekkente ne nag yow mënatuñ xàmmee say waxe dëgg ak sa ay fen, loola problème la. Moo tax man gëm naa ne troisième mandat bi, ku ci nekk sa kàttan fam ca toll war nga woo xeex ngir mu bañ a am. Ndaxte bu amee la muy jural Sénégal ci loraange, la muy jural réew mi ci dellu gannaaw, la muy jural réew mi ci yàqu jikko, wallahi xasim bañ gee am muy li gën fuuf. Tey Benno Bokk Yaakaar fi ñu bëgg a sukkandiku ñoom ngir wax ne moo tax ñu bëgg a proposer président Macky Sall mu doon seen candidat, loola du wax ju taxaw. Ndaxte bu ñu amut ay candidat yu mën a remplacer président Macky Sall, loola du ci fotu Sénégalais yi, seen faute la ñoom. Te it ni ñu koy waxee noonu ñoom ne président Macky Sall, président Macky Sall kat amuñu koo xam ne si ne am na dayoowu porté sunu candidature ngir ñëpp mën a bootu ci gannaaw. Mais lan moo tax itam ñu bëgg xañ ñeneen ñi nga xamante si ne ñoom dañoo am seen ay candidat yoo xamante si ne dañu jàpp ne ñii kat buñ leen sampee ñëpp danañ leen nangul, ñëpp danañ bootu seen gannaaw, ñuy taxaw di xañ ñooñee seen ay candidat ba pare ñoom ne seen candidat bii moo war a nekk candidat, ndax ak nekkam candidat mooy tax waa Benno Bokk Yaakaar yépp topp ci gannaaw.
Léegi lu lan moo tax ñu bañal ko ñeneen ñi? Ñeneen ñi, bu ma ko waxee, mooy opposition bi, ku ci mel ne Khalifa Sall, ku ci mel ne Karim Wade, ku ci mel ne Ousmane Sonko. Tey ñu bëgg leen éliminer. Même bu dee Khalifa Sall éliminé woon nañ ko ak Karim Wade, tey ñu bëgg éliminer Ousmane Sonko. Te xam nañ ne Ousmane Sonko ak demam dafay rassembler Pastef, dafay rassembler ñeneen ñoo xam si ne dañu am yaakaar ci Pastef. Mais ak ñàkk a demam mën na tasaare Pastef, mën na tax ñeneen ñoo xam si ne amoon nañ yaakaar ci Pastef duñ ko woteel. Léegi loola ñi ñuy def ñële, ñoom ñu bañ mu dal leen. Lii mooy lan? Gi gàtt xel mooy lan? Ak yabaate sax. Bu ngeen amut candidat ba moment bi, kooku seen problème la, du problème mu Sénégalais yi. Seen problème nag jotewul dara ak problème mu Sénégalais yi. Seen problème mu candidature bu mën a maanaam boole Benno Bokk Yaakaar yëpp ñu topp ci gannaawam, kooka boo leen ko amut, seen problème la, waaye du problème mu Sénégalais yi. Kon loolu waruñ cee mën a sukkandiku ngir ne moo tax ñu war a ne président Macky Sall dafa war a posé waat troisième candidature. Lii mooy dëgg. Troisième candidature, képp kuy gor, képp kuy jullit, képp ku bëgg lu baax, képp koo xamante ne bëgg nga, maanaam ay wax nit bu ko waxee ba pare waru ci mën a delluwaat gannaaw. Dama ne xeex troisième candidature farata la ci yow. Képp ku gëm kàddu laa wax de, képp ku gëm dëgg, képp koo xamante ne bëgg nga réew mii mu am réputation bu rafet, réputation bu baax, xeex troisième candidature farata la ci yow. Ak mooy boo ko mën di xeexee nag, comme naka yónnente bi digle woon, xeex ak sa loxo, xeex ak sa kàddu, xeex ak sa xol. Bu dee ci sa xol nga mën a xeex, mooy ñaan Yàlla képp ku xam si ne yaa ngi wootewu ci troisième candidature, lépp lu ci musiba suñu borom wàcce ko ci sa kaw. Loola yow mi nga xamante si ne foofu nga toll, xamal ne loolu yee ngay def bu ko xeeb, ci xeex bi la bokk. Lii mooy dëgg. Réew mi dañ fee war a indiwaat dëgg, réew mi dañ fee war a indiwaat ngor, réew mi dañ fee war a indiwaat kaddu. Lii réew moom jóg, réew mooma du baax, te mi ngi jóg ci Sénégal nag. Yàlla ñu Yàlla sàmm te saxal ñu ci dëgg. Jërë ngeen jëf.